Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daanaka kàddu yi sax dafa mënta ñàkk, waaye suñu kilifa gu tedd gi di Cheikh Mouhamadou Mamoun Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel bu xasee yëkkati kàddu rek mënees naa tàbbi ci, mënees naa suñu kàddu tàbbi ci biiram. Kon sëriñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jégguluwaat ci kàddu yi ñu wax ca ginnaaw, ndax sa ndigal a tax ñu sañ koo def, waaye kon duñ ko sañ. Di siyaare sëriñ Abibu Mbàkke Cheikh Mouhamadou Fadel ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadel gi fi teew yëpp ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di sant Yàlla bu baax ci bis bii nga xam ne bis bu màgg la, ndax kiñ koy defal a tax di ak Cheikh Mouhamadou Fadel, ndax moom taarixam dafa am solo te fees dell. Kon lu jara dajale la, bind ko ba mu des fi, ndax li ëpp ci histoire li koy réeral mooy nit ku ñuul wala wolof sax dañoo fonk mbind, te lu nekku ci mbind rek yàgg-yàgg ay xoraafaat lay nuru wala ay nettali rek, ay riwaayaat, kenn du xam la wér ak la wér. Booy xool ci yoonu murit, histoire yi bari na ci lool loo xam ne kenn bindu ko, lu ci sëñ bindal boppam wala Minanu Baaxil Xadim wala Irwa un Nadim ak yu néew a néew, daanaka ci la ñuy tegtaloo. Mu des histoire yu bari. Boo doon xool njaareem, histoire njaareem bépp, sëñ bi am na 15 at te néew nga gis ku ci bind, yu ci ëpp dee tasaaru réer. Kon moo tax bind am solo. Kon ñi ngi sant bu baax di siyaare sëriñ Abou Mbacke mi Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo fi jëmi sëriñ bi, di ko ñaanal bu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di waxit ne ak Cheikh Mouhamadou Mountakha bis bi itteel na ko lool, ñor na ko lool, ndax lépp lu jëm ci Cheikh Mouhamadou Fadil lim leen di seeral rek day wax ne njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil ak taalibe ci ñoom lañ koy roy. Loolu nag dara gënu ko kawe, te li ci gën a nekk tawféex mooy Cheikh Mouhamadou Fadil ba mu jaayanteeg jër ak njuréem jënd ko taalibe it, Yàlla da leen defal tawféex. Képp ku bokk ci moom rek gën a woyof fi ñëpp, ëpp ñëpp ak taalibe, boo ku leen topp ci seen woyof sax bu yeexee musiba mën na ko dal. Kon ñi ngi siyaare ñëpp. Cheikh Mouhamadou Mountakha moo tax yabaloon na Serigne Cheikh doomam mu dikk teewal ko fi ngir ànd ak yéen bis bi, ngir xam itteel gi mu ko yor. Kon ñi ngi sant bu baax, di sant nag ñi sonn ci liggéey bi yëpp ba mu agsi fii, ndax wax ju dugg daal, ndax suñ jarbaat suñ Fallou Bousso ak suñ Mourtala Bousso kàddu yi ñu ci waroon wax yëpp wax na ko ak yi ma fekkewut. Kon daanaka cant ak ngërëm rek lay doon. Di ci beral ak cant nag Serigne Mamour Mbacké mi Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne Yàlla def na xalaat yi am na ci loo xam ne li ci ëpp ci moom lu jóge woon. Mu doon jàmbaar, di ko bëgg Sëriñ Tuubaa, di ko xam ne itam dama ko daa wax ne ko muttafaqun alayhi ga mooy ki ñëpp dëppool. Njabootu Cheikh Mamadou Fadel gépp mënoo ci xam ku ci ku mu ci gën a jaxasool wala ku ci gën a doon xaritam. Bu tayee ma nga ànd ak Sëriñ Modou Bousso Dieng, ñëpp xam nañ seen diggante. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara maa ngi fàttaliku ba ñu àndee di war a umra ji, moom la tànnoon ànd ak moom. Sëriñ Abo bii noonu, Cheikh Abdoul Fatah du ñaari nit, Cheikh Mourtala noonu, ba ci Sëriñ Abib mi ma toogal. Kon xamu ku mu ci gën a jaxasoo ñoom. Loolu tawfeex la ju ko Yàlla defal. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom dolli ay leeram tata suñu barkeem. Di ñaanal doomu Sëriñ Moustapha, ndax moom Yàlla defal na ko ndimbal, ndax daf mel ne Sëriñ Mamour xamoon na ne aw fanam du gudd, ndax foo ko mos a gis rek ñoo ànd. Dama daa yéem sax di wax ne sëñ bi daa fonk Sëriñ Mamour ba day mel ne rakam la, noonu la ànde woon ak moom. Kon loolu mel na ne tegoon na ko ci jàngal ko yoon wi ak liggéey bi ak fi mu war a jaar ba mën cee àggali yéenam. Di sant njabootu Cheikh Modou Fadil yëpp, sët yëpp, ndax lépp lu ñu woote rek kenn waru moo faa jiitu. Moo waxee loolu ñi fi ne taxam suñu ayib bi dana xam li tax mu wax ko. Lépp lu ñu ko wootee rek maa ci war a jiitu. Kon nag bu ngeen moo ko yëgal toon itam, moo ko yëgee rek naa ñëwal sama bopp, ndax lu ngeen koy defal rek kenn jiituma ci biir, ci foofu laa ci mën a yem. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, leen ñaanal yéen itam, ndax wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim zurriyatihim, li ngeen di def ca loolu la bokk. Kon cër bu Cheikh Mamadou Fadil amoon, njabootam gi am ko, yéen ñii di ay sët laxasaay ngeen takku ngir jóg jëm ci yoon wa nga xam ne Fu ñu leen bàyyee yan bi rek dangeen ko gën a yëkkati. Loolu suñu xel dal na ci, te loolu defaru Sëriñ Tuubaa la, mooy lu gën a mujj rek gën a baax, gën a tegu ci yoon, gën a jub. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.